واقض حوائج الذين أقداموا في خدمتي وأبلغ مرامو.
Bismillahi rahmaani rahim. Lii bataaxal la bu Sëriñ Tuubaa bindoon di ci leeral lenn ci melawu sëriñ bu mat sëriñ ak doxinu murid saadiq. Sëriñ bi wax ni ab murid saadiq su bëggee jariñu day def ab sëriñam muy ki dox digganteem ak boroomam, sax ci jëfe ndigalam tey moytu ay tereem, te mu wóor ko ni ab sëriñam du ko digal mukk wala mu du ko tere ci lu dul ndigalul Yàlla. Bépp murid boo xam ne yaa ngi dox ci pas-pas bii ma wax, di nga làq njariñul àdduna ak àllaaxira. Bépp sëriñ boo xam ne la muy digle wala mu koy tere ci lu dul ndigalul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye day digle mbaa muy tere ngir bakkanam rek, ku réer a ngi noonu te ku ko topp mu réeral la. Looloo tax ma waxoon ca way wa ni kilifa diine gi ñu war a topp mooy kilifa gi jaar fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon. Mbokk yi, lii ba tey aw dog la wuñ cuqatee ci téere bu am solo boobu ñu dajale ay ndénkaan ak i laabiire ak i tontu yoo xam ni Seexul Xadiim moo ko def, te mbooloo mii di Rabitatul Xadiimiya lil baaxisiin wa daarisiin dajale ko, liggéey ko liggéey bu am solo, te insha Allahu taala da ngeen ci jot ci diir bu néew ci mboolem weccukukaayu téere yi. Jërëjëf.